UMO ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yi ñu ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Obélisque, journal Le Quotidien Obélisque la ko tudde tey ji ci àllarba ji. Ubbil yéenekaay bi. Waaye Yewwi Askan Wi ñoo woote am ndaje ca Place de la Nation ngir wane seenu ñàkk ànd ci troisième mandat ci Macky Sall. Journal bi nañu dégg nañu démb leader Yewwi Askan Wi, ku ci mel ne meeru Guédiawaye di Ahmed Aïdara, muy wax ne waxtu taxaw ñàkkante ko ak Macky Sall dafa jot, ngir xamal ko ne ko Sénégal santul Sall, ngir wan ko ne ko moom Macky Sall moomul Sénégal. Yéenekaay bi nañu moom Ahmed Aïdara sàkku na ci mboolem ku dëkk ca banlieue bu Ndakaaru nga génn ñëw bokk ci manifestation bi. Khalifa Ababacar Sall ne ñu ci yéenekaay bi ñi jiite réew mi bu ñu bëggee taxaw ne dañuy jéem a interdire suñu manifestation gi, fi la ñuy fekk, lu ñu ci góobe rek nañu ko gar. Ousmane Sonko, njiital parti Pastef, Le Quotidien nee nañu moom it dégg nañu ko démb muy wax ne Macky Sall mi ngi nas ay pexe ngir wut troisième mandat, da koo bëgg a forcer waaye du fi amee. Te tey ji ci àllarba ji ci la ñuy tàmbale xeex bi ngir wan ko ne ko troisième mandat bi mu bëgg ci réew mi du jàll, lu mu ko jaral rek dinañu ko jaral. Réew mi Quotidien bind ne waaye Yewwi Askan Wi pare nañu ci bépp fànn ngir amal seen marche pacifique bi ñu woote tey ji ci ngoon. Sud Quotidien nañu Yewwi jël na mbedd mi, mobilisation bu mag la ñu woote tey ci àllarba ji contre seen liste proportionnelle bi ñu bëgg a génnee ci wote député yi. Bés bi Le Jour di ñu xamal ci xët mu njëkk ne attention, tension ci dëkk bi, ne manifester gi waaye Yewwi Askan Wi bëgg a woote tey ji ca ngoon ca place Obélisque ci ngoon, li ñuy ragal moo di fitna am ca. Fi ñu toll nag, journal bi nee nañu ñëpp préfet bu Ndakaaru la ñuy déglu ngir xam ndax dafay autoriser ndaje mi am déet. Le Témoin nañu Ndakaaru kenn noyootul. Source ne ko ñoo yey ne dëkk bi wute wute ko toog ci xal jamono ji booy upp muy jàpp. Waaye Yewwi Askan Wi woote nañu rassemblement ngir bëgg seen liste bi ñu génnee ci élection législative yi ñu dugalaat ko ci, waaye it ngir wan Macky Sall nekkoon na génne am xelam ci troisième mandat. Ousmane Sonko nañu Macky Sall ci test stratégie ci la toll, waaye nag na ko leer ne bu ñu bàyyil suñu manifestation gu tey gi am ci 18 weer yi ko dese ci bopp réew mi, dootuñu fi organiser benn manifestation. Manifestation gi ñu woote tey, Tribune nee nañu ab assemblée générale populaire la ko seeni borom jàppe. Nee nañu liñ ci jublu moo di jug taxaw wax ak ñi nga xam ne dañoo taxaw temm ci yàq démocratie réew mi. Les Échos bind ne àllarbay tey ji du yomb ci dëkk bi, ni opposition bi nee nañu daje bi ci Obélisque la ngir manifester, autorisation ñàkk autorisation la ñu ci yamale. Ñi fare ci pouvoir bi ñoom it convoqué nañu seeni ndaw, mu di jeunes yi, tey ji ca siège bu APR bu 3 heures ci ngoon jotee. Les Échos mi ngi ñuy wax it ne démb ba 2 heures et demie du matin dégg ñu préfet bu Ndakaar mu wax ndax dañuy autoriser manifestation gi am déet. Walf Quotidien nañu meneen mbir a ngi mu am ci yëf yi mu jar a bàyyi xel, mu di ndax nit ñi danañu génn dem wuy ji waaye Yewwi ci seen manifestation gi ñu woote, defi mobilisation bi. Walf nee nañu loolu it sa beneen ub kaala. L'Observateur nañu àllarbay tey ji bés la bu am solo ci taarixu politique bu Yewwi Askan Wi. Ëllëgu coalition bi lu ci bari tey jii ci lay leer. Tey la tànk bi di tàllee ko baamu banko, ça passe ou ça casse. L'Observateur nee nañu kii di Ousmane Sonko it nee na manifestation bu tey bi bu amee benn débordement, juróom-ñaari juge ca Conseil constitutionnel nañu xam ne lépp ñoom la. Moom mi wax loolee di Ousmane Sonko, L'Observateur mi ngi ñuy wax ne moom ak ñi mu àndal, ñi ci pouvoir bi ñoo ngi taxaw ci seen wet ngir lu ñu teg rek ñu teggi ko. Ñi ci pouvoir bi, kenn ci ñoom di Cheikh Omar Anne, ministre enseignement supérieur, mi ngi leen di dànkaafu ñoom ñi ci opposition bi ci xët mu njëkk Vox Populi. Maire Njum bi di Cheikh Omar Anne nee na manifestation bi ñu ko woote, bu ñu ko defee ci jëfi républicain rek coow di jub. Woowuñu kenn ci fitna, waaye kuñ ci woo dinañ la ci wuy si ba nga doy la ko sëkk, te noone lay demee léegi. Mu ne suta nekk cim réew tekki yoo fa dara, jël arrogance yanu ko di dem ak moom bu noppi bëgg a taxaw naan da ngay wax nu réew mi di doxee. Ñu dox dem ci Le Vrai Journal. L'heure est grave, loolee la bind ci xëtamu njëkk. Li ko tax a garaaw, yéenekaay bi nee nañu moo di tolluwaayu politique bi ak jamono ju metti ci. Lan moo dal suñu réew mi? Laaj la boo xam ne ku xëy yam ci xët mu njëkk Libération, il faut nga laaj ko. Yéenekaay bi nee nañu ca Médina ak ca Dakar Plateau, fu ci nekk bakkan rot na fa démb ndax yi jàppante. Ubbil yéenekaay bi. Mohamed Touré ak Zakaria Camara ñoo bokk benn néeg bu ñu dëkk ca Médina. Coowal dàll yu bees moo waral Mohamed Touré bàyyi ba Zakaria Camara di nelaw, mu bettu ko ak gourdin, dóor ko ko ci bopp mu faatu. Ca Dakar Plateau it, ca boori clinique Casawus foofeet, Libération nee nañu benn taximan moo fa doon xuloo akub kiliyaanam bu jigéen, ñu jàppante fa ba taximan bi dóor kiliyaan bi mu faatu ci kanamu doomam ju jigéen.
NSIA Santé Famille wér-wérle, seen gamme di Clarisim ak déodorant Malaysia UMO ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu àndoon ci ak Mamadou Mouhamed Ndiaye, di ko gërëm ak yéen ñu doon.